Mooy fi ñu war a jaarale bépp député boo xam ne yoon soxla na la déglu te du flagrant délit. Procédure boobu ñu jaarale ko dans les règles yi nga xam ni moo tënk assemblée bi, moo mayit sañ-sañ bi justice waxtu bu soxlaa kenn koo xam ne dafa mbalaanu kiraay, mu saisir l'assemblée pour assemblée bi yëkkati mbalaanu kiraayam jébbal ko ko ngir mu déglu. Loolu nag, c'est tout à fait normal. Li doon bañ a normal mooy ñu tàmbali woon procédure bi def ko en mode fast track, comme moom Aïssata bi ñu nekkee au pouvoir ñu bëggoon lever immunité wu Ousmane Sonko, niñ ko bâclé woon, def ko en 48 heures. Waaye Farba, semaine yaa ngi bëgg bëri te ba fi mu toll ni mbalaanu kiiraayam jugugut.
Jugugu.
Kon respecté nañu durée wu délai yi. Beneen bi, Aïssata li mu wax tey ci sortie bi muy rôle am. Xam nga Aïssata dañ ko tànn ngir dossier yu mel nii nga xam ni dana am si, dana amaat ami ji. Su amee moom mu teewal fa toujours l'ancien régime muy APR, bu génnee jeter du discrédit ci processus bi, ah mais waxee ko ci étiquette ku maîtriser droit, ba nga xam ne bu jeter du discrédit dafay gën a jox plus de crédibilité li muy wax. Xam nga jël benn Aïssata na ko jeter du discrédit ci processus bi moo gën a yenu maanaa jëloon benn Abdou Mbow na ko jeter du discrédit ci processus. Ndax jàpp nañ ne Abdou Mbow Merci.
dans son domaine.
Ndax jàpp nañ ko mel ne Abdou Mbow bu ko waxee ñu ne xamut lu muy wax, xam-xam gi bëriwut. Waaye Aïssata moom bu ko waxee ñu ne ah, kii de pourtant ku peeg droit la.
Donc le choix sur Aïssata, c'est pas gratuit.
Déedéet, c'est pas gratuit. Aïssata dañ ko indi ngir mu défendre les dignitaires de l'ancien régime, waaye mu boole kook chapeau wu nit ku maîtriser droit, ba nga xam ne moom bu waxee kàddoom moo yëpp crédibilité. Maanaam lii rek ay rôle am. Buñ ko joxoon dossier yi sax, li muy demandé buñ ko ko joxoon sax, bu génnee dana jeter du discrédit ci li nga xam ne mooy processus. Kon Aïssata mi ngi ci rôle am. Nga naa la tànnuñ ko ci noonu rek noonu, dañ ko tànn parce que profilu avocat bi, profilu nit ku yàgg pratiquer droit, pas pour mu wax droit, mais pour mu nasaxal xelu askan bi ba nga xam ne bu waxee moom kàddoo moo yëpp crédibilité. Léegi nag Farba Ngom, ba fi ñu jonn yàllaay tey yoon condamné gu ko, mais ñoom ñoo condamné Farba.
Comment?
Farba ay alliés ñoo ko condamné ak ay avocat am.
Ah bon?
Waaw, ak moom Farba ci boppam.
Ah, moo njëkk a wax.
Farba yoon daf ne voilà, nañu yëkkati malaanu kiraayam ñu déglu ko ci ay mbir yoo xam ne suspecté nañu da cee laale. Ñoom ñu génn na buñ gasee ñeneen danañ daanu.
Loolu de maître.
Mooy non seulement Farba dana daanu, waaye yeneen i nit tam danañ daanu. Ñoom déjà loolu aveu culpabilité la. Xew nag nga ne sa client dana daanu ba ñeneen danañ ci topp. Olof laay wax de, ay propos. Kon Farba est déjà coupable.
Si Farba tombe,
d'autres vont tomber. Kon Farba va tomber selon ñoom. Kon ñoom leur client est coupable. Keneen ki sant Cissé waxaat ni dossier mel ni buñ ko gasee yeneen maam yeneen gros bonnet dinañ wadd, waroon nañ xalaat balaa ñuy def. Ba tey ñoom ñu génn na Farba condamné nañ ko ba pare, ñu ne lu xew, ñu ne verdict populaire, maanaam l'opinion. Ñoom mën nañ tere l'opinion se faire des idées ci benn dossier noonu. Mbir mu jug opinion bi dana ci am ay idées am, il est coupable, il n'est pas coupable, moo def defu. Loolu ñoom mënuñ ci dara, mais ñoom ñoo condamné Farba ba pare, waaye nakat du seen client rek, ñeneen danañ daanu. Léegi nag Farba Ngom, yoon bu ko wooyee warul jaaxal kenn, yoon bañ ko woo moo doon jaaxal kenn. Xam nga li tax? Farba moo toog télé, toog ak journaliste, àddina yëpp di ko dégg, mu ne ministre diw Thierno Alassane Sall la doon wax, dafay jub-jublu, ànd nañ yéeg sama oto, am fu ñu dem, jël na xaalis bi, maa ngi am sax référence su chiffres yi. D'ailleurs man dama yàgg laajte pourquoi Thierno Alassane Sall porté wul woon plainte accusation yooyu, ak moom ni mu sawaree ci plainte, nga xam ni bu nit faqasaloo sax mu brandir plainte, lu tax musta plainte ci loolu? Lii Farba ko wax. Bu fekkoon dañ nekkoon ci Régime Diomaye bi, la lendemain, yoon dafay convoquer Farba ak le ministre, entendre leen. Beneen réew dañ leen con, mais comme que Macky Sall nekkuñu woon ci état, gangreta lañ nekkoon, mafia lañ nekkoon. Bon, Farba wëy na di doxal. Bi mu porté nit plainte que ni dafa sàcc tant d'argent liquide ci biir këram, Farba bi mu yeewoo yoon da ko doon woo. France, je pense que France wala Bruxelles. Internautes yi peut-être dinañ ma rectifier. Ay député yu defoon voyage ci Émirat xawma Qatar. Fekkuñ ci ñoom xaalis, xam lu ñu fekk seen kër. Gis nga paquet 10 000 dollars. Xam nga day am benn étiquette ci kaw nii bu koy takk nii. Étiquette bu ñuy mentionné maanaam 10 000 dollars bi. Étiquette yooyu lañ fekk ci ñoom ak ay sac yu war a def benn somme d'argent. Ñu ne ñii ñu supposé ni jot nañu xaalis bu leen ger buñ jëlee, yaakaar naa Émirat la xaw ma Qatar. Ñu tijji information judiciaire. Yow nit a sàcc somme, ñii ñi ngi naan 250 millions, ñii ñi ngi naan 800 millions, mais sàcc bi am na. Xaalis ëpp na 100 millions. Bi nga yeewoo la yoon waroon woo déglu la, mais comme que nekkuñu woon ci pays boo xam ne état de droit la, justice indépendant wul woon, Farba lu ko neexoon def. Mais nag jamono ji réew mi soppeeku na. Nit ku mel ne Farba bu ñuy tudd ay transaction wu 200 125 milliards, mais loolu c'est tout à fait normal ñu woo la entendre la.
Alors Cheikh Ousmane, noo séentoo ëllëgu Farba par rapport à ce dossier? Et tamit bëgg nañ tamit peut-être benn njàngat sur l'homme, la personnalité de Farba.
Bon, xam nga Farba.
Nit ki démb, entre temps ak puissance gi mu amee tey, ak fi mu toll tey ci dayo.
Bon, xam nga Farba.
Waaw.
Mooy moo nekkoon l'homme fort du régime de Macky Sall. Ay jamono nguuru Macky gi, lu waay bëggoon da lay wax ne la demal seeti Farba. Da la doon wax ne la Macky Sall loo bëgg ci nguuram, boo jaaree ci Farba Ngom ak Marème Faye di nga ko am. Beaucoup de choses da nga daan dégg ñu ne Farba moo ci gën a bëri na nit ku ñu nommé ñu naan ci Farba la jaar. Bëri na nit ku ñu wàcce ñu naan jubawut ak Farba tax. Bëri na, am na sax directeur bu ñu fi dàqoon bu yoroon direction bu mag a mag a mag. Homme politique bu amoon doole, dañ daan wax ne ñàkk jubóog Farba la woon. Et bi ko Farba attaqué ci lañ ko limogé. Donc Farba moomu njëkk teg dossier am ci table bi. Message bu am solo la bu autorités yi di envoyé aux dignitaires de l'ancien régime, c'est-à-dire da nga tàmbalee ci ñu gën a puissant. Xam nga boo waddalee ku mel ni Farba, garab la boo xam ne day yóbbaale garab yu bëri. Garab bu mag la boo xam buy wadd day màbbalaale garab yu ndaw yu bëri. Te garab boobu bu xësee ba wadd, da ngay def vide bu amam solo. Te message la boo xam ni ñeneen ñi du ngeen mucc. Xam nga boo daanelee Farba, leer na leen ñu bëri danañ wadd. Boo daanelee Farba, ñu bëri xam nañ ni ñoo ciy topp wala duñu mucc. Donc nga tàmbalee ci moom, message la bu ama am solo ci traque bi, ci état des lieux ak lit mbët yorin dignitaire u ancien régime bi. Message bu amam solo. Man gëm naa ne ñu bëri après dinañ transiger ñëw jéem a delloo lañ jëloon.
Jéem a delloo liñ jëloon.
Parce que danañ xam ne duñ mucc. Ndax lii tax ñoom ñuy jàpp ne dinañ mucc rek daje na ci Farba.
C'est important.
Bu dee relation, Farba am na ko. Bu dee alal, Farba am na ko. Bu dee ginnaaw, Farba am na ko. Léegi kooku boo ko daanalee, mooy yéen kenn du ci mucc, ndax ku ci nekk ci ñoom lu mu yaakaar rek Farba am na ko.
Est-ce que daaneel Farba bi ci sa njàngat, parce que une partie de la classe politique, surtout ñi àndul ak nguur gi, jàpp nañ ni am na loxo politique gi ci nekk. Au lieu de faire une reddition des comptes, c'est finalement benn règlement de compte.
Mooy ñi ko bëgg dundee rek. Xam nga maa ngi koy wax barki dem APR léegi bu wootee, ñaari cercle la. Premier cercle mooy ñi am dossier wala ñiy waaj a am dossier. Boo leen xoolee, visage très crispé, dañuy mel ni ñu jóge dëj wala ñun tàggee seen mbokk. Ñi ngi jeex tàkk, da ngay foog sax ni ñii dañoo suukar fi mu toll nii. Ñooñ ñooy premier rang. Deuxième rang bi, c'est les mercenaires. Am na ay alliés, am na des anciens de l'APR, am na des anciens du PDS. Ñooñ ñooy ñëw porter communication seen combat, dundee seeni dossier. Mooy yéen a lekkoon ñoo koy dundee tey, yéen a am dossier ñoo koy défendre. Boo xoolee ligne bi léegi loolu la. Léegi nag ñooñu Su fekkoon règlement de compte moom, Antoine Diome lebal na biddiw Ousmane Sonko, biddiw yu bëccëg lebal na ko Sonko waa Pastef, da nga déggagum dossier bi. Ismaïla Madior Fall lebal na biddiw yu bëccëg waa Pastef, da nga dégg ñu woo ko. Mën naa la citer parmi tant d'autres ñoo xam ni amul ku leen gënoon violent ci Pastef ak seen leader. Pourtant ba léegi seen dossier diligenté guñ ko, bu dee am nañ. Donc kon nga xam ne yëf yi du règlement de compte, yëf yi procédure tout à fait normal. Léegi nag, li nga laaj dafa am solo. Xam nga li tax jibi mu am solo? Déggal ma naan jibi, waaye jibee yéen ñaar benn.
Ñu ngi koy
Maa ngi koy ziar depuis Canada. Saa yi dégg naa sa dëkk bi sedd na. Waaw, dégg naa lu ne mi ngi koy tegle fi mu toll.
Maa la ko wax, macha Allah.
Yaa Moussa.
Waaw.
Sénégal kese la ñuy convoqué ay nit yuñ dénkoon, ne leen kaay leen rendre compte, mu jur tollé national. Moo tax man foofu damay invité état bi ñu bañ a tomber ci piège. Gis nga, reddition des comptes processus normal la, comme la gestion du pays ci la bokk sax, wala maam vote loi budget, yeneen ak yeneen, maam yeneen yi nga xam ne ci gestion wu dëkk bi la bokk. C'est tout à fait normal.
Ay bànqaasu bonne gouvernance.
Ay Bànqaasu bonne gouvernance warul nekk lu exceptionnel, warul hypnotiser l'opinion, warul occuper débat public bi. Maanaam les autorités wala les responsables du régime waruñ passer leur temps ci plateau yi ci défendre Farba politique la wala du politique. Nañu nekk ci liñ nekk, boole ko rigueur ak rapidité. Ndax xam nga li tax? Ñoom dañu am benn nattu boo xam dañ ko ñëwee au pouvoir, mooy ñaari alternance yi précédente yëpp, 7 ans mooy seen premier mandat. Ñi amuñu 7 ans, 5 ans la ñu am.
Quinquennat.
Ablaye Wade tasoon na 2 ans yoo xam ne xamul fu mu jëm, ci la dëpp door a gis yoon bi. 5 ans yi des mu door ko.
Waaw, round d'observation.
Looloo merci, looloo tax premier mandat bi mu jeexee, dëkk bi yëpp nekk chantier, ñu ne bàyyi leen ko mu dem. 2 ans yi dafa làmbatu. Macky Sall 2 ans bi dafa taxawaalu, xamul fu mu jëm, mu jig mu changé sax programme tour, door a gis yoon bi dem. Ñii nag amuñu chance boobu, 5 ans pile lañ am, mënuñ ci yokk benn fan.
Compte à rebours bi kon.
Waaw, donc amuñu.
9 mois dem na.
Merci. Ñoom amuñu assez de temps que yenn alternance yi leen précédé. Donc jub, jubal, jubbanti bi dafa war a ànd ak rigueur ak rapidité, bañ a wala éviter ñu daane leen ci yenn pièges yi, occuper l'opinion, débat bi, ministres yi seen réalisation, les directeurs lu ñu initié, yooyu yëpp ñu teg ko naan reddition des comptes la wala chasse aux sorciers. D'ailleurs Cheikh Oumar Diagne daan na ko wax, daan na wax ne sorcier li ci war mooy chasser ko. Donc bu fekkee ñi ay sorcier lañ, nañ leen bàyyi justice mu chasser leen. Ñoom ñu continuer concentré wu ci li nga xam ni mooy yorinu réew mi.
C'est important. Donc affaire Farba fa lañ ci mën a yemagum nag. Levé guñu immunité am, ñu ngi ci procédure bi. Alors on va essayer de passer ci beneen tombe waxtaan wi, Cheikh Ousmane. Ñu ñëw ci ay convocation ak ay garde à vue. Donc ñi mu ñeel nag, bokk na ci ki ci gën a fës moom mooy Abou Diallo, nga xam ne finalement dañ ko mujj mettre en position de garde à vue. Ardo Gningue woo nañ ko waaye bàyyi nañ ko mu dem. Dinañ ñëw ci ñoom dossier wu Tabaski Ngom ak DG Aprosi bi. Mu laale mbiru Moustapha Diop, ndax loolu tamit ci liggéeyu li nga xamante ni kii bi la woon, parquet financier bi la. Wala sax boobu fekkee mën nga ko tënkaale, comme ñu ngi ci mbiru parquet financier.
Mooy ñoom Tabaski Ngom.
Voilà, ñu mën a ñëwaale ko. Coow li mi ngi déparé ci Moustapha mi Tabaski Ngom plainte, jàpp ni dafa am lu ñu waxante woon, Moustapha honoré wu ko. Yëkkati na 700 millions ci xaalisu gafaka trésor bi. Moom en tant qu'inspectrice du trésor, mu jox ko ko. Mu mel ni Moustapha daka ne woon, comme damay waajal élection législative, bu ko defee ah nga xool nu ñuy def. Soxna si lijjanti loolu. Moustapha daka ne woon nag am na ci deal gu ma nekk, loo xam ne war naa ko jot muy koppar. Su ma ci su élection yi noppee rek.
Su anto.
Waaw, ni mu waxtaanee ak moom daal ba ñu d'accord.
Lu ñu tënk.
D'après li ñu tënk, d'après li soxna si expliqué. Malheureusement nag soxna si nee na nag ah la ñu waxante woon, Moustapha mel na ni honoré wu ko. Léegi nag soxna si la mu def.